Xam ko daal mooy Thierno Alassane Sall magum jëmm la, te li muy wax boobu ak léegi dafa leer naññ, waxut ak ñoom dans un langage codé de, lu leer naññ lay wax ak ñoom. Mu jaral ko mu dagg billet dem ba Belgique fa mu ko war a régler, jël fa ay renseignements yam fa war a jël, jaar fa mu war a jaar yépp, ñëw def conférence de presse am, leeral lépp. Déggoon naa sax jour boobu ni que Jean Michel Sène si ngoon gi moom itam dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi pour leeralal ñu, comme li foofu wax léegi, village yi nga xam ne jot lañ leen électrocuté ak yi ni mel. Mais boobaak léegi man amaatuma ci benn retour, gisuma conférence de presse bu Jean def, gisuma dara. Et puis Jean, comme ni ko Ahmed waxee, pion la rek ci mbir mi. Moom teg nañ ko ca Dakar Arena, sangu ko ba mu set, maquillage ko, poudre ko, toilette ko, ne ko defoo dara, tu es blanc comme neige. D'accord, loolu yëpp bañuñu ko, waaye nag dañoo bëgg pôle judiciaire financier ni muy defee ay ni CENTIF di defee ay rapport, mu ci topp ay doomu aadama, ñu di leen tëj, di defi l'enquête. Lii dafa mérito enquête, ne serait-ce que pour ñoom.
Et ça commence à prendre du temps, Ça dafa commencer durer.
ñu dëggal liñ ñu won. Dafa commencé ak maanaam tànqamlu gi nañ ko baax. Arrêté leen tànqamlu gi. Cheikh, ñaari cheikh yi ñëw na fi, Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dieng, ñu tànqamlu ko ba tey mbirum ONAS waxuñu ci lu leer. Woo nañ fi Cheikh Dieng, interroger ko ñaari yoon, mu ñibbi këram. Ba tey ñu jël mbir ma dëpp, defar ba mu baax, taxañ sànni teg nee, buñ ko sànni wit mu ngi ca touche ba, comme ni ko Ahmed waxee. Bi ci des mooy mbirum 8 milliards Bakel yi ñëw, ñu naan ñu Orange Money nañ ko, Wave nañ ko, ngeen baal ma ci pub bi. Lii nag wax dëgg Yàlla ñun dañ cee soxla ñu leeralal ñu 37 milliards yi tas di wax fan la dugg. Ani 37 milliards, ani xaalis bi? Badara, xam naa question boobu bokk na ci la tax nga nekk Rëbës. Ani xaalis bi? Nañ ñu wax xaalis bi ñoom fan lañ ko dugal. Ñun loolu la ñu soxla en fait, ne serait-ce que ñoom dans le cadre du jub, du jubal et du jubbanti. Xam nga pour nga mën a jub, jubal, jubbanti, yow day fekk yow nga nekk nit bu jub ba noppi. Ñoom nañ ñu won ne dañoo jub, comme que Macky Sall ak ay ñoñom de ay sàcc lañ, dañoo jubbanti. Ñooñu moom dañoo jubbanti, ñoom loolu lañ wax. Nee nañu Macky ak ñamu àndaloon dañoo jubbanti, ndax ñoo fi leb 7000 milliards FMI, jaarale ko ci ay valise, def ko ci ay avion, andi ko te FMI gisu ko, kenn gisu ko. Kon ñoom moom loolu moom ak njubadi la ak yeewu. Ñoom ñii nga xam ne dañoo jub nag, loolu lañ jaay askan wi. Ku sell ki moo jiite yëf yi, moom comme dafa sell, mosula laal lu mu moom, mosula lekk xaalisu ger, nit ku sell la. Man dama ko bëgg ci sell googu mu sell. Comme dafa sell nag, ne dimbale ñu mbirum ASER bi na leer. Dégg naa fi yaa tey, dégg naa fi na riir a riir, lu ne dégg nañ ko fi ci dossier ASER bi. Dimbale leen ñu ngeen leeralal ñu ko.
Et Ça aurait été dans d'autres circonstances, képp koo xamante ni nii wax nga ci loo ci warul wax, ay sanctions dafa war a dal sa kaw.
On en a besoin aussi. Bu baax.
Mais on a vu plus de soutien tout de même ci Jean Michel ba fii ñu toog Fouras seen déggaatu ci dara.
Gis nga, damay xool histoire ba Cheikh mu jox ma kumba am ndey ak kumba amul ndey. Cheikh Dieng moom kumba amul ndey la. Cheikh Dieng.
Billaay.
Problème ONAS bi mu amee rek, li njëkk a def mooy dindi ko fa. Mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Beneen bi moom mooy Thierno Alassane Sall ci rôle am la nekk. Te gàddu na combat bi, te ñeme na combat bi, te xam na fi mu jëm. Te ñoo ngi ñaan mu Sénégal Yàlla def ci mu ñu leeral ko, parce que mënuñoo dégg fii problème mu xaalis bu bëree bëri ci ONAS, dégg fee problème mu xaalis bu bëri ci ASER. Ñu jëloon Cheikh bi ñu ko déggee rek moom mooy dañ ko menacé dàq ko. Yaa ngi naan fan la mujjee, mais moom mooy sacrifice parce que moom la ñu dàq. Am na fu mu mujjee ci moom. Tey jii ne nag affaire ASER ba léegi kenn xamul fu mu mujjee, te boo moytul kenn du xam fu mu mujjee. Mais li nga xam ne nag moom la Thierno Alassane Sall di def ci rôle am la nekk, te gëm nañu ne dina ci am ndam.
Ayca Ahmed. Nañu xaar rek.
Waaw, Thierno bi.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
C'est-à-dire.
Paquet dinañ transparent bu moom.
C'est-à-dire man d'abord Jean xam nga bugguma ko kii quoi, parce que dama am lu mu bëgg mu def ko. Parce que ñun suñu dëkk Fass Niangène fële ca Médina Yoro Foulah ca Burku. Wayaanu ma de, dañoo amoon courant, courant bi daa ñëwoon.
Yàlla baax na.
Mais dañoo jékki-jékki gars yi coupé courant ba.
Mu dem.
Waaw, courant ba dem. Ak yeneen dëkk yu bari yoo xamante ni ci programme mu ASER bii nii AEPO, mais dañoo amoon courant, mais jékki nañ jékki courant ba dem. Ça fait plus de 2 mois courant amu fa. Waaw, nee na dem taalaat lampe yooyu noonu, ay yaa xayti lu téye courant boobu noonu. Lu benn la. Na dem rek, moom dama ko ñaan pour mu dem taal courant bi. Après affaire ASER bi, ñu xool nuñ koy réglé. Waaw, mais na taal courant bi foofu ba pare.
Non, lii kenn xamul lan la.
Ahmed Damaa bëgg rek mu dem taalaat Waaw, damaa bëgg mu dem taalaat lampe yi.
Moom Jean Michel ngay woyaan nii.
Beneen bi mooy Ahmed daf ko wax, ce problème dépasse la personne de Jean-Michel Sène. Il faut que les Sénégalaises Les Sénégalais aussi ñu xam loolu. C'est pas une question, c'est pas une du affaire, c'est pas une affaire personnelle quoi, mais c'est une affaire de transparence. Gis nga, si les gens exigent de la transparence, c'est parce que ñoom ñoo ko jaay askan wi en réalité. C'est eux qui nous avaient dit que bu ñu ñëwee lépp dafay leer te bépp scandale dafay feeñ, dafay tegu ci table bi. Tu viens, on vous parle de scandale, mais dans l'intérêt de Pastef, dans l'intérêt du premier ministre Ousmane Sonko et dans l'intérêt du président de la République, mais mbir yi dañ ko war a leeral. Mais man kañ laa ci ñàkk yaakaar très sincèrement mooy bi Ousmane Sonko en tant que premier ministre, on parle de scandale, xamoon ndax scandale am na wala amul. Toi en tant que premier ministre nga yëkkati Jean loxo Jean-Michel Sène, nga ne leen scandale amu fa, scandale amu fa. Kon maanaam mbir mi féete na boor. Loolu moo tax ay la yéwén. Mais Thierno Alassane Sall li muy def nii daf koy def parce que tout simplement mu ngi wan Sénégalais yi ne député la, mu ngi liggéey te ñii dina leen topp ba ñu sës. Mais la ko daloon ci homosexualité bi, maanaam criminalisation homosexualité, mais loolu moo ko ciy dalaat. Nee na porté na plainte, mujjuwul fenn. Jean-Michel porté na plainte Pape Mao, Pape Mao tëj nañ ko kaso. On parle de scandale. Est-ce que scandale am na wala amul? En fait ñun loolu lañ bugg a xam. Est-ce que détournement am na wala amul? Et on n'oublie pas que Jean-Michel Sène mii bi mu keroog bi coow li bëri daf ne woon Seydou Kane AAPO Sénégal dafa def ay surfacturation ci ay poteau. Surfacturation. Seydou Kane mi nga xamante ni moom mooy AAPO Sénégal yónnee na ko citation directe pour mu leeral ci maanaam loolu surfacturation boobu noonu mu ko wax. Jean-Michel ba léegi yéeyu ci yàbbiwu ci. Citation directe boobu noonu amul benn suite. Te bi mu koy defee citation directe, 2 jours après lañ ci teg mooy live am boobu mu doon def ci TikTok, waxul sax lu ci jëm. Yow tu accuses AEPO Sénégal de surfacturation, moom mu jox la plainte, tu n'en parles même pas. Léegi après ñu ne duñ waxtaan ci cas boobu noonu. Le problème, pourquoi ñu jël AEPO Sénégal beddi côté? Moom mooy l'initiateur, moom mooy la mère de ce projet là, moom moo ko enfanté. Ñu jël ko teggi ko teg ko fële, jël AEPO Espagne mi nga xamante ne AEPO Sénégal daf ko jëloon juste dugal ko ci dossier bi pour garantie, parce que Banque Santander daf ne woon pour mu génnee xaalis Espagne, il faut mu am une garantie, et la garantie c'est un espagnol. Et la banque, quand AEPO Espagne mu dugg ci biir projet boobu, looloo tax banque bi nangoo décaissé. Léegi nag nee nañ am na détournement wala amul détournement, am na scandale wala amul scandale. Pour man waruñu woon xaar sax Thierno Alassane Sall di ko yóbbu pôle judiciaire financier. Wax na enquête parlementaire, faale wuñ ko. Yóbbu na ko, porté na plainte, faale wuñ ko. Nga yaakaar ni bu ko yóbbee pôle judiciaire et financier dina am suite? Non mais Thierno dafay sonal boppam, na dem ci leneen. Lii gis nga dossier ASER bii du leer li fekk ñii ñu ngi ci nguur gi. Même su amul woon dara sax duñ sëgg ci dossier bi tant que ñu ngi ci nguur gi. Donc moi je pense que war nañu mën a jàll ci leneen. Ce dossier là est bon, je ne serai pas trop être pessimiste, mais ce dossier pour man est clos pour eux. Ñun ñoo fi nekk di wax nii rek, mais dossier bi jeex na bu yàgg quoi pour ñoom. Amul scandale, amul scandale, tëj nañ ko, jeex na, ñu jàll ci leneen.
Mais xam nga moom, le fait de porter l'affaire au niveau du pôle financier dafa.